Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali leen ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Xam naa nag dañ ñëw ci trophée. Keroog maa ngi ko doon tudd ci vidéo keroog bi, gis nga ñaari trophée ñëw nañ fi. Voilà, muy ñaari te ñaari trophée sama tur la ñuy def, sama adresse, sama numéro téléphone. Voilà, kon yaakaar naa mun naa ni sax samay trophée la, mun naa ko daaji teg ko fii. Waaye nag duñ def loolu. Lan lañ ci war a def? Xam naa dañ si ñëw léegi quoi. Bu ngeen fàttali ko, waxoon nañ nag si trophée yi, képp kuy demandé di trophée nga def sa adresse bopp, def sa numéro téléphone bopp. Waaye nag comme ni ma ko waxoon ci vidéo bi passé, gars yi ba léegi dafa am ñoom bu ñuy seetaane vidéo bi dañuy defee ne bu ñu defee seen adresse ak seen numéro duñ si jot. Te comme dañuy gis def naa vidéo wane ni sama trophée ñëw na, dañuy préférer def sama numéro, sama xam nga neewoon naa fi trophée yi fi ñëwati boo moytu dama leen di ubbi teg leen fi bañ leen joxe. Dama jéem a xaw wër sax ko moom teg ko fii rek pare ci. Voilà, waaye xam naa day difficile pour ma appliquer ko. Voilà, mais nag boo moytu dinaa ko mës a commencer de. Voilà, parce que kuy demander trophée foo mun nekk Sénégal, defal sa tur ak sa adresse. Li ci ëpp importance, defal numéro téléphone boo xam ne heure bu ñu la soxla dañ lay mën jot. Foo muti nekk Sénégal dañ la ko indil incha allah rabbi. Soxlawul ngeen di def sama adresse trophée ñu koy indi fii. Yii nii it mënoon na bañ a ñëw, mënoon nañ ko dellawaat États-Unis. Lu tax mooy ñaar ñëpp bi ñu defee trophée yi, maanaam adresse bi nga defoon ci pour courrier lañ dugal. Heureusement ki ñu jox trophée yi, comme kooku dafay indi trophée ay yoon yoon, bi mu gisee trophée yi mu comprendre nga ak tur bi, wala mu xam ni trophée bi maa ko moom, moo tax mu mën ko indi, mooy livreur Paps. Voilà, bi mu ñëwee seen nee na ma fii comme ñëwoon naa fi, moo tax ma xam ni voilà, comprendre heureusement. Mais nag mënoon nañ bañ a contacter, delloowaat trophée yi, bu ko defee doo ko mën a demandé waat. Loolu tam ngeen bàyyi ci xel, c'est très important quoi. Voilà, après nag dinañ ubbi xool yan chaîne YouTube la concerné, parce que actuellement nag xaw ma ko moom, parce que sama tur lañ ci def, sama adresse ak sama numéro téléphone. Kon du ma mën a xam kan moo ko moom. Léegi pour ma xam ko, il faut ma ubbi li nga xamante ni moom mooy trophée. Mais dinañ ko ubbi léegi ngeen gis ko quoi, incha allah rabbi. Voilà, léegi li ñu bëggoon wax avant loolu nag mooy formation YouTube Business Elite Gold. Voilà, comme ni ngeen ko xamee, am na fu muy egg dañ koy tëj ba jëmmi jamono ñu koy soog ubbiwaat. Léegi nag loolu décidé nañ def ko incha allahu rabbi avril bi, fin avril dañuy arrêté tëj formation. Duñ ko arrêté mais dañ koy tëj. Buñ ko tëjee ba ñi si nekk ñu mën a, parce que ñi si nekk dañuy bëgg a commencer di leen càmbar kenn par kenn, te loolu après mën na daf ñuy jëlal temps tuuti. Bu ñu demee nag ba loolu féete côté, bu ko defee dinañ ko ubbiwaat. Bu ñu ko ubbiwaatee nag dinañ yokk montant bi. Actuellement formation bi ku ci war a dugg yaa ngi duggee 190 000. Yaa ngi dégg bu baax, 190 000, comprendre nga? Voilà, léegi boo ñu demee nag la ba nga xamante ni avril bi jeex na ba ñu tëj ko, buñ ko tijjiwaatee formation bi day dem 390 000. Voilà, incha allah, parce que comme ni ma leen ko waxee, formation la boo xamante ni amul durée limitée ci temps bi, parce que lépp yu bëree bëri lañ ci bëgg jàngale, te dafa bëri formation yu ñu programmé yoo xam ci 2025 bi, ay formation yu bëri yoo xam dinañ ko def, yoo xam ni ci YouTube la ak yoo xam ni jëmul ci YouTube. Te yooyu yëpp koo xam ne dugg nekk nga ci formation YouTube Elite Gold bi da nga ciy bénéficier wu. Comprendre nga? C'est que fekk formation boobu mooy nekk formation YouTube Elite bi, mooy formation la boo xamante ni mooy regrouper formation yëpp yi nga xam dañ koy def. Waaw, noonu laa ko mën a tudde, formation yëpp yi nga xam dañ koy def ay individuel. Boo nekkee ci YouTube Elite Gold bi da ngay am accès ci yëpp en même temps. Léegi nag 190 000 moo nekk accès bi, 190 000 moo nekk accès bi. Bu ñu demee ba avril bi jeex, le 30 avril dañ koy clôturer, fa lay yem, kenn dootul mën a duggee 190 000 à partir 30 avril. Léegi bu ko defee dinañ ko pause benn un mois à peu près wala un mois et demi diggante boobu, parce que ça dépend ci temps bi may am rek. Suñ ko ubbiwaatee nag léegi maanaam day dem 290 000. Voilà, 290 000. Léegi bu demee 290 000, képp ku ci duggati 290 000 moom nga ci mën a dugge. Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel, c'est très important. Fur et à mesure nag formation bi di gonfler, li si nekk di gën a bëri, contenu di gën a bëri, maanaam information bi di gën a bëri, comprendre nga, li ñu ci def ci valeur di gën a bëri, fur et à mesure ñuy dem noonu di yokk li nga xam ne mooy accès yi ci YouTube Gold. Léegi koo xam nag moom da nga bëgg a jënd benn formation bu def nañ ko te jotawul ak YouTube Gold boobu, mën nga jënd loolu kese. Mais ku bëgg a dugg si YouTube Gold bi, parce que élite lay nekk, lépp ngay boole am fa, moo tax toujours dañ koy def fur et à mesure prix bi day évoluer selon li nga xam ne moom mooy nekk ci formation bi. Kon ñi nga xam ne dañ ci bëggoon dugg te di wàcc, ñu bàyyi ko xel bu baax. À partir 30 avril formation bi dañ koy arrêté un mois. Su un mois bi jàllee, maanaam 290 000 moom lay nekk au lieu de 190 000. Voilà, ñi nga xam nag ñoo nekk YouTube solution.
Ak ñi nga xamante ni ñoo nekk communauté Galsen Tube. Voilà, actuellement nii nii nii, maanaam ñi nga xam ni YouTube Solution moom groupe formation la, kenn duggatu ci. Moo tax ñi nekk YouTube Solution dinañ leen defal faveur. Faveur bi ñuy def mooy dinañ leen may fii ba 30 tamit, parce que dañoo defoon ku ci bëgg dugg nekk YouTube Solution da ngay joxe 190 000. Waaw, loolu lañ defoon, comprendre nga. Léegi loolu dañ ko arrêté woon sax nag, voilà. Mais dafa bëri ñu ma ciy sollicité te tamit, voilà, comme am na ñu ko fa nangul tamit, comme ñu maasale ko du ci yàq dara, voilà. Moo tax dinañ ko prolonger loolu tam bala 30, bala 30 ku nekk YouTube Solution bëgg a dugg ci formation bi mën nga si duggee 90 000. Mais loolu nag léegi bu ñu demee ba le 30 avril bii, bu ñu ko xasee bloqué, loolu duñ ko ubbiwaat, loolu fa lay jaare fermé. Léegi nag formation bi ñëpp a ci yem, bu ñu koy boitee 390 000, ku bëgg a dugg loolu ngay joxe. Nga nekk YouTube Solution, nga nekk beneen formation moo ci yem, loolu ngay joxe. Nga nekk formation Facebook, lu mu si mënti nekk loolu ngay joxe, parce que boobaa montant buñ fixé la boo xam ne ku ko joxul doo dugg, te intégralité nga koy joxe soog la ajouté. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk communauté Galsen Tube, YouTube Solution la xam mën nañ joxe 90 000. Communauté Galsen Tube, ku ci nekk bëgg dugg ci formation bi, dinañ la may fii ba 30, 190 000 ngay mën a duggee. Mooy ñi si nekk te duggaguñ ci 190 000, mais di nga ko mën a def ci deux paiements. Waaw, loolu mooy ñi nekk communauté Galsen Tube. Dañ la defal possibilité nga mën def benn paiement bu 90 000 après bu 100 000, wala nga jiital bu 100 000 après bu 90 000, comprendre nga. Su matee après ñu mën la ajouter ci formation bi. Loolu lañ bëggoon indi comme information. Incha allah rabbi, bëri na formation yu bëri yu ñu programme def ci 2025 moom année formation lay nekk incha allah. Voilà, si la ñuy gën a concentré wu. Am na tam type vidéo yi ñu leen waxoon dinañ ko commencé Galsen Tube, du yàgg, du yàgg, weer bi ñu nekk bala muy dee dina am dañ changé type contenu ni ñu ko doon defee, mu gën a dëppoog li nga xam ne mooy formation bi nga xam ne moom la ñuy def incha allah rabbi. Voilà, léegi nag bu ñu ñëwee ci trophée yi. Voilà, ngook lettre bu la waa Google di envoyé moo nekk nii, carte de visite ak courrier bi génnal waay moo ngi noonu. Lettre Google bi defoon ni pour lampe bi, lampe bi ci tàppe di moo tax, voilà, mais comprendre ngeen. Voilà, léegi bii moo ngi nekk Teranga Production. Voilà, Teranga, nan laa koy def ba lampe bi du taxaw, du ci tàppe waaye. Waaw kay, c'est bon. Waaw, mu ngoog, yaakaar naa baax na, mu ngoog. Waaw, Teranga Production moom boobu. Voilà, léegi Teranga Production nag, comme yow yaa demandé woon trophée bi, léegi après yow xam nga sa bopp, yaakaar naa yaa gën a xam sa bopp, yaa ngi xool noo koy nooy def ba kii ko ba ñëw jël si sa trophée, wala nga yónni ko la ko jël si. Voilà, kon Teranga Production moo nekk nii. Voilà, léegi beneen bi si topp. Beneen bi si topp moo nekk nii, yéen a ngi gis, yaakaar naa mu génn ci écran bi. Voilà, lettre baa ngi noonu. Beneen bi film FR2. Waaw, bii laa doon wax, bii keroog kii bi ma doon wax nii, chaîne bii la. Voilà, chaîne bii la. Voilà, mu ngokk film FR2, moom Touba la dëkk. Moom xam naa ko, moom xam naa ko parce que ne woon na ma def na kii suñu kii sama boîte bi quoi. Moom laa doon wax naan ko boo moytul nag sa trophée bi du ñëw. Ma naan laa kon de xam naa trophée bi, kon xam naa dama koy perte rek laa xaw ma ko woon. Ma ne ko sa trophée de boo moytul doo si jot, parce que balaa ngay dugal sama adresse danga maa waroon contacter ba pare. Léegi nag ñoom ñaar ñi ñëpp kenn ku si nekk, ñoom ñaar ñi ñëpp kenn ku si nekk fu mu nekk ni sa trophée niñ ma ko indili fii ba ci kër gi noonu lañ la ko, soo defoon li ma wax noonu lañ la ko indili ba sa kër. Léegi nag man lañ ko indi. Léegi fu mu nekk ni ñoom il faut ñu dépenser waat ci xaalis booy bu fekk kenn ki moom mi ngi Touba, kenn ki xaw ma fan la nekk muy Teranga bi, mais film FR bi moom mi ngi Touba. Léegi fu mu nekk nii moom il faut soit mu déplacer Touba ñëw fii jël si ko, wala maanaam mu fay ko ba allo Dakar mu bu mu xam mu wax ko mu ñëw fii jël et cetera. Maanaam il faut mu dépenser waat ci xaalis pour jot ko, te dañ la ko waroon livrer ba sa kër 0 franc, comme niñ ma ko indilee fii noonu lañ la ko waroon indilee. Soo defee sa adresse Normal bi nga dëkk, def sa numéro téléphone. Dañ la koy indil ba sa kër, soxlul ngeen def sama adresse. Su ngeen defee sama adresse nii lay demee, day ñëw fii, du ma xam ko moom, ma def ci vidéo ubbi ko nii, comprendre nga? Après nga soog a ñëw déplacé wu, perte sa temps wala perte sa xaalis pour jël si ko, te dañ la ko doon indil ba sa kër soo fekkoon def nga li ma wax. Waaw, ma répété waat ko, kuy demander trophée, adresse bi ma def, damaa def sama adresse parce que dama doon wane sama adresse laa mën a def. Mais su ma defee sama adresse, comme mi ngi mel ma lay joxoñ naan la xoolal affaire bële, xoolal picc bële, yow ngay xool sama baaraam. Du noonu, ma leen xoolal picc bële, fi ma joxoñ, côté bi ma joxoñ ngay xool. Voilà, su ma ne laa defal sa adresse, ma wan la ni ñu koy defee, sa bos ngay def, nga def ko, nga def ko. Yaakaar naa vous avez compris quoi. Kon gars yi, ma leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Waaw, di leen fàttale bu leen fàtte YouTube Elite Gold bi le 30 avril dañ koy pause. Suñ ko activé waatee 390 000 mooy nekk accès bi, parce que li tax wax naa leen ko. Voilà, liñ ci fas yéene def yëpp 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 dina ëpp fuuf li nga xam ne moom la ci nit di duggee. Voilà, formation bu ñu munti def rek noonu lañ koy def. Dinañ fexe ba dinañ ci def ci contenu loo xamante ne moom ku ci dugg di nga xam ni maanaam li nga joxe, maanaam formation bi jar na ko wala mu jar lu ko incha allah rabbi. Waaw, parce que dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan, dinañ ci def suñu kéemtalaay yéene, dinañ ci def mbir mi te dañ la koy jàngalee niñ ko xamee lañ koy jàngalee. Waaw, lu am dara luñ ciy nëbbu, dañ la jox ay cat di bàyyi cat. Voilà, mbir mi daal ñun nii lañ ko xamee di ko def, noonu lañ la koy waxee, yow it nga mën kaa defee noonu. Voilà, kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.